Touba dama oyof tollu, yor taay bu baax, jongama bee nekk 1 mètre 77. Waaw, génération bu ñëw ma ànd ak yow. Waaw, mën mokkal maîtriser. Kon nag damay choisir, nekkuma ñooñ nga xam ne dañuy sëy ba tas, lu ñu romb jël naan sëy naa ba tas. Déedéet, man damay choisir sama homme. Waaw, dof yooyu, ay dof yooyu di wax, di yuuxu, yaa ngi dégg, di amerde, di fatt samay nopp, j'aime pas. Damay def sama casting. Waaw, j'aime les beaux hommes, un bon pain croustillant caramélisé avec un peu de noix de coco en haut, avec les tablettes chocolat. Ah oui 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 oui, tablette chocolat. Ba pare dama bëgg caleçon yu weex, ay Tommy Hilfiger, ay Calvin Klein, caleçon yu weex taal, silettement yu weex taal. Bëgguma ñooñ nga xam dañuy sol silettement yu xal yi ak caleçon yu bënn yi. Non non, maa bëgg un bel homme. Waaw, ay parfum Dior intense, ay Tom Ford, yooyu noonu dama ko bëgg. Chic, xeeñ neex, ñime caleçon yu weex ak silettement yu weex taal, di def ay petite marque Nike, Polo, genre truc yooyu, ay Ralph, j'aime bien. Waaw, Black Opium yooyu. Waaye ñi nga xam ne duñu watu, bu ñuy wax naan dégg nga maam, di yuuxu, di la tànqal, di simmi ay sebago yu camembert sa buntu kër, j'aime pas. Bëgg googu duuf, góor guy wax ndànk, ok, croustillant. Ah, ñooñ nga xam ne dañuy tas mbalit mu ñu romb jël ko, loolu moom c'est pas moi. Tollooguma foofu, tollooguma foofu de. Man ku ma yóbbu géej place ma bokku maag dëxa yooyu nga xam da nga leen yóbbu piscine ñuy tëmb ci ndox mi. Man boo ma yóbbu, ba ma placé, dama naan tegg ci kaw. 65 kilos laa oyof toll. Ah waaw, isbu yi yée, Yàlla bu ma ci mucc. Isbu tarxiya, hey, ñooñu moom su ma ci amee sëy, ñooñu su ma ci amee sëy, isbu rek def bàyyi laat mu walangaan, mu balaak sotti ci ndox. Isbu tarxiya laa, ñooñ dañuy balaak sotti ci ndox def bàyyi fa ba pare. Isbu yi ñoo nangoo njool, loolu kenn mësu koo gis. Isbu yi dañuy nekk ay 2 mètres. Yàlla bu ma ci mucc. Lan luy loolu, kenn du ñoom. Barki sëñ Tuuba Mbàkke, ba tiim xasida yi naan rabi bi ma yasra, ba xaw a siggi noonu, faja, ba xaw a siggi noonu, xaw a sëggaat. E loolu man laa jooy ba dagg. Loolu jooy naa ci ba dagg. Loolu rek, loolu dama cee jooy bañ may jàppoo di ma génn. Yàlla bu ma ci mucc. Lan barki sëñ Touba, kenn du ñoom. Mais ñoom nag dañoo sévère. Ñoom pour nga bokk ci ñoom, il faut nga def muuraayu maam Jaara. Ñoom këlsa du bokk ci ñoom, parce que isbu yi ñoom liñ naan les Baay Faal, c'est pour les yaay faal. Ñoom il faut nga mën xasida yi ba pare ngay takk sa bopp. Problème bi loolu la. Waaye su ko jaree jar na ko. Ñoom il faut ngay takk sa bopp, ngay ñëw ci kuréel gi di jàng. Waaw, kon nag jamono ji takk bopp dem jàngi kuréel jot na. Sindi di yàllaaw mën naa ko ak midaadi. Waaw, ñaari xasida yi Sëriñ Tuubaa gënoon a bëgg ci àdduna muy sindi di naa déedéet, sindi di la ak jawartu li laay, sindi di ak jawartu. Waaw, midaadi rek. Bu ko defee tubaarikàlla la réew ma yëngu. Ah ah ah, isbu tarxiya ñoom kat pour nga am ci il faut na nga muuru di, da ngay muuru di sell, def muuraayu maam Jaara. Kii naan catholique yi laa yow, loolu amul problème. Catholique loolu ñun ñëpp benn lañ.
Catholique yi dañoo baax, bari valeur, jàpp seen ñàmbur. Déggoo li ma la wax, man awma problème boobu, man c'est l'Afrique qui gagne. Maa ngi nii tubaab laa sëyal woon, man awma problème boobu de, awma problème mu xeet. Man ku ma mën a composer rek, moo xam ivoirien la, moo xam camerounais la, moo xam Kenya la, moo xam tanzanien la, das ist scheißegal, ist mir egal, parce que ñun ñëpp benn lañ, c'est l'Afrique qui gagne. Man awma problème yooyu, man raciste ma, man sama esprit dafa ouvert. Man awma ku may taamu naan non kii sénégalais, déedéet. Man awma problème boobu. Ah, jëkkëru lawbe, lawbe di dañoo mën a jëndalaate or, mën a tëral jigéen lawbe rek. Xanaa xamoo lawbe yi chaque année ñu changé seen chambre à coucher, changé garde-robe, changé or. Seen góor ñi dañoo am jom, mën a yor jabar, kenn du ñoom ci mim réew. Ma ne ko maalaw yi rek nga xam ne sëñ Modou Gala Sow mooy seen maam, moo leen teree war mbaam, kenn du ñoom. Lawbe yi dañoo bëgg lu baax. Seen góor ñi am jom, boo demee Grèce fekk leen fa, nga dem Cap Vert fekk leen fa. Man awma problème yooyu. Waa lébu yi dañoo bëri histoire, ba pare bu ñuy xeex dañuy for xeer. Lébu yi baax nañ, mais dañoo bëgg ay xeer. Xanaa xamoo lébu yi bu ñuy xeex dañuy for xeer. Bëri histoire. Loo ko ci yéen de, ah, sama couple ak Adamo, yéen de chaque jour ngeen ne ma man. Yaa ñun séeréer yi, ah, naar yi, ah, xanaa bu melee ne comme bu Malick Naar. Ah, Malick Naar jëkkëru njëkkante la de. Malick Naar de day moom, il est beau, il est gentil, il donne de l'argent comme naar bi rek. Ah, naar yëpp de buñ melee ni moom Malick Naar, wuti jëkkëru naar jot na. Séeri poté bawal bawal, man bawse bawse laa. Sama nijaay yaa nga salle de vente ak pàqu làmbaay. Non, c'est que xam ngeen lan la, góor bu Mia Sow 39, gis nga góor bu amee sa yërmande rek baax na. À part ruube yi ak kafi ak ree yi, yërmande mooy lépp. Góor bu amee sa yërmande, même bu amul sax baax na. En tout cas na am sa yërmande, mu leer la ne kii même amul de, mais am na yërmande, am na yéene ci yow. Bu amoon tamit dina la defar. Loolu moom mooy lépp. Góor bu amee sa yërmande rek baax na, mais góor moom bu amul moom sa yërmande, bàyyil mu dem, parce que yërmande moom mooy lépp. Nit ki sax mën naa bañ a am, mais mu leer la ne kii yéene na la et tout. Waa ba pare bàyyi xel, bàyyi xel dafa am solo. Góoru sénégalais yi des fois dañuy ma jigéenu sénégalais yi dañoo manqué affection. Gis nga jigéen dafa bëgg ko bàyyi xel. Jigéen dafa bëgg ko bàyyi xel. Sa jabar bu solo ne ko rafet na, dee ko wax ne ko yaa dàq ci monde bi. Jigéen loolu la bëgg. Ku ma ne bëgg naa ku dul yow dama lay nax, yow laa bëgg. Genre message yooyu noonu dafa am solo, nga di ko encourager. Yaa ngi dégg, di ko gëmloo ne ko yow mi yow kooku complexe sax bu ko amoon sax dootu ko am, parce que danaan ah ki ma nekkal kat mu ngi may puus. Kooku bu fekkoon dafa am benn genre loo xam ne de loolu lépp day leen encourager ñi ngeen di nekkal, di ko wan chaque jour yow laa bëgg, yaa fi nekk. Su bëggee song dara nga ne ko song ko, danga koy daan, parce que xam naa am nga capacité bi te capable nga. Mais góor ñu ci bëri dañuy décourager loo ñi nga xam ne dañoo nekk, dañuy nekk ak seen jabar yi di leen décourager loo. Des fois ñu nekk ak seen jabar yi mu am taay boo xam ne des fois ñu koy xase. Comprendre nga? Encouragement dafa baax.
Waaw, man dama bëgg man ku ma jay. Man boo ma jayee nii, boo fexee man bu sama yaram tàngee sax, barki sëñ Touba Mbàkke ma aalu. Man dama bëgg ku may jay. Waa ci góor nag, waxuma sama moroomu jigéen, maanaam su ma amee relation damay bëgg nga di ma jay. Des fois nga xool ko ne ko danga rafet, danga jongama, danga rafet, loo ma def, lan moo tax ma bëgg la. Yooyu dafa neex, yooyu dafay dalal xel. Waaye toog sa jabar rek di ko xool, boo koy xool mel ni ku koy xeelu. Ah, bu toogee nee nga toog jàkkaarloog télé bi, ah, doo wax ak moom. Ah, boo waxee ngay jaay kilifteef ak am kàddu. Gis nga yooyu dafa yàq relation. Gis nga góor loo tàng tàng tàng, boo duggee sa kër jëlal sa mbubu tàng nga tege ko nele. Caractère dafa am fu muy yem. Ñaar ñoo xam ne dañuy bëggante di tubaari kaala, bu guddee kenn dungu, guddi ga kenn dungu, foofu ay caractère waru faa mën a am. Foofu l'amour fa mën a am ak immature ak du ay kii bu ma reetaanee fii damay yabak ay yooyu yëpp amul sens. Waa couple da ngeen a war a am complicité. Yaa ngi dégg, bu la xoolee nga xam lim la wax, yow boo ko xoolee mu comprendre. Maanaam da ngeen di dem ba da ngeen di wax ci ay bët. Loolu mooy couple. Looloo tax nit ñi di bëggante, looloo tax nit ñi tam di am jëkkër. Comprendre nga di sëy. Fii kenn sëyul ndax affaire souffrance. Fii kenn amul copain pour ay problème, ay discussion détail. Détail day yàq diggante, détail bu bari baaxul. Chaque jour détail, non non. Des fois sax di nga xam, mais da nga ciy bàyyi nga dëgg sa tànk, parce que am na ñoo xam ne bëgguñu ay détail, comme ku mel ni man. Man boo ma bëggee ñàkk rek indil ma ay détail ak coow, dama lay daw. Waa man dama lay daw. Man fu am ay coow nii, relation nii, détail ak coow, wax ju tàmmuma loolu, tàmmuma loolu, loolu baaxul. Waaw, yaa ngi dégg, bu toogee ba mu yàgg, génn ak sa jabar, nañ dem resto, nañ dem lekki, nañ dem toog waxtaani. Bu ngeen amee ay doom sa, des fois bu ngeen mënee dénk kenn seeni doom, ngeen génn yéen ñaar kese kese kese, ngeen toog waxtaan, xool seen couple, lan ngeen ci war a yokk ak lan ngeen ci war a wàññi. Communication mooy lépp. Relation bu amul communication du dem fenn, parce que nit ki boo ko meree te waxoo ko ko, kooku xamul ndax yow danga koo mere. Nit ki boo ko meree, teg ko nga wax ko li nga ko meree. Loolu moom mooy ànd. Mais ñaar ñoo xam ne dañuy nekk, ku nekk di dencal sa moroom, kii mere kii ne pat, kii am lu mere kii ne pat, loolu bis bu explosé mooy seen diggante yéen ñaar jeex na, moom day dem, yow nga dem. Communication dafa am solo. Bu leen di dencal ki ngeen di nekkal. Boo amee lu la naqari ci moom, teg ko ne ko lii ak lii ak lii def nga ma ko, metti na ma, bu ma ko defati, ngeen communiquer mu jeex. Communication moom mooy lépp. Waaw, bu leen xool ne nag man sëyuma, waruma leen a war a mën a conseiller. Déedéet, conseiller ñëpp a ko war a mën a def. Waa naan waa bu doon loolu kon mu toog ci sëyam, lu tax gérewul sëyam na ne nii? Déedéet, non non, du loolu. Comme tey Rox su sëyul warta mën a conseiller, ndax bu du woon loolu noonu mu toog ci sëyam nangam. Sëy ay condition la rek. Ku nekk yaa xam condition ba nga fay tooge. Ku nekk am na condition yoo xam ne bu la arrangé wul wala soo ko mënta dékku, am nga droit génn, parce que ku nekk yow yaa am sa liberté pour génn. Man nag Yàlla dafa def ne peut-être am na condition yoo xam ne mënuma koo dund wala arrangé wu ma, génn naa, toog naa, jàpp naa sama ñaambur, c'est tout. Mais conseil moom ñëpp ko mën a joxe, parce que ki la jiitu ci néeg bu lëndëm moom moo lay wax nan ngay toogee. Waaw, man des fois damay ragal a dugg ci sénégalais. Xam nga tey jii ku sañoon tey sëy ak sa nawle, bu waxee olof nga wax olof, ngeen sëy mu neex. Mais après yi ngay gis day tax yow da ngay ragal. Waaw, yi ngay gis tout le temps ñu koy def ak ni ñuy dundeek seen jabar yi day tax yow sax da ngay ragal, danga naan man bu ma ci duggee damay vécu. Déjà sëyu Sénégal nekkul yow kese. Sëyu Sénégal booy sëy ñëpp ngay sëyal, da ngay sëy ak goro, da ngay sëy ak njëkke, da ngay sëy ak kii. Te am na ñoo xam ne comme ku mel ni man, yooyu man damay jox dépression. Waaw, parce que mënuma concentré wu ci 17 nit. Waaw, ci ki may bëgganteel, ci kooku laay concentré wu. Keneen nag ku ma indil mën naa ko ñu sekk jàmm ak salaam, muy yaay wala keneen. Mais nag Mënuma jël ñëpp ku ci nekk may bàyyi xel kii woo, damay woo kii, damay dem. Non, non, awma loolu. Loolu noonu mënuma ko man bokk. Waa Jules nee na yow femme, waa femme bu perte laa, li may wax arrangé wu la. Loolu moom moo tax, parce que yéen da ngeen a takk, da ngeen di takk jabar ba pare ngeen def ko femme soumise. Waaw, parce que góoru Sénégal yëpp jigéen du am kàddu. Man nag Yàlla dafa def ne man meluma noonu, Jules. Problème bi loolu la. Waaw, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, comme femme soumise ngeen di jàpp ne di ko takk, di ko métital, di ko dóor guddeeg bëccëg, suba ngoon muy toog, ngeen koy naqaral muy toog, ngeen di takk ay jabar di teg muy toog. Man yooyu souffrance moom Yàlla teguma ko. Man bu ma duggee tey suba bu ma arrangé wul, ma ñàpp ndeyu sëy bi nale dem teg ko jàll ci leneen. Man moom awma problème boobu. Gaa kenn compté laguma, mais ci lu ma dugg tey nii su ma arrangé wul, rusuma cee génn suba, parce que sama yoon nekkul ci comme lii bu ma ci génnee man faalewu ma ku ma waxal ak ku ma waxul. Man maay sama cëggal goy. Waaw, gaa nag compté laguñu ma parce que duggaguma ci dara. Boo gisee sama toogaay bi, bëgguma dugg ci loo xam ne tey ëllëg su ma ci duggee après dama ciy génnaat wala genre truc. Moo tax ma jël sama temps, dérangé wu ma kenn, kenn dérangé wu ma. Maa ngi liggéey, maa ngi faj samay soxla, maa ngi gérer samay affaire. Mais comme ni ngeen di def affaire femme soumise yooyu, bàyyi leen jigéen ñi ñuy wax seen soxla. Waaw, takk nit ki warul tax nga def ko esclave. Mais yéen lan la? Sëy dong, ah, sëy boo xam ne njëkkee yi di ñapp ndey, goro yi di ñapp ndey, jëkkër ji di ñapp ndey, wax ji fii metti tuut, bla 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 dan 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 bla bla. Oh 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 my God, was ist denn los? Nein, kannst du vergessen mit mir? Nee, Yàlla tere ci àdduna. Loolu man yooyu noonu man yooyu man mënuma koo dékku, jamais de la vie, jamais, plus grand jamais. Déedéet. Luy loolu Yàlla dama fay indi ci àdduna ma nekk esclave qui que ce soit. Ah, damaa wax dëgg de. Kii xoole na ma nii sa jabar bii baaxul, kii xoole na ma nii njëkke ne kii wax na lii, goro ne ah moom wax na, moom woowu ma, moom kii ne da du da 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 yaa yo oh, c'est quoi ça? C'est quoi ça? Yaa ko xanaa kuy teralaate day fekk nga am ramu. Man de awma lu ma terale kenn, lu ma am sama doom yi laa koy jox. Benn yaay laa amoon te gaañu na. Kan laay teral? Man bëgg bàngalaa dina tax ma jël sama alal ji ma liggéey, kenn joxuma ko, ma naan man maa ngi koy terale. Booy teral kay, ki tax nga leen di teral na la jox yow nga teral leen ci xaalisam. Man duma jënd bàngala. Lan moo tax? Dinaa liggéey sama xaalis bi sonn ci yor sama doom yi, war koo war a mën a dugal ci leneen, naan maa ngi dem di jox ay goro njëkke affaire bassesse. Bu dee kay ki nga nekkal moom bu bëggee moom na la jox moom ci xaalisu boppam, yow nga jox leen. Ah kay. Non, non, man je suis contre que ñiy jël seen xaalisu bopp naan ñu ngi teralaate te yéen ki ngeen nekkal joxul leen ko. Booy teral ki ngay teral, ñi ngay teral ki nga nekkal na la jox ne la am demal nga teral leen, yow nga teral leen. Mais nit di nga liggéey sa xaalis ni méttee ak Europe bi nga xamante ne 5 heures du matin nga yeew, nelaw ba liggéey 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 ba sa tàng, amoo dara foo koy verser lu dul la mbang, le mbang de ça, le mbang de l'heure. Na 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 le bangala, le cul. Pour lan liggéey di verser ci ay mbang? C'est quoi le objectif? Boo yoree ay doom da ngay xam ne dangaa yor ay doom parce que doom nawle la di. Lan mooy sëy? Lan mooy sëy? Sëy mooy lan? Ñaar ñu mën a ànd ànd, c'est tout. Mais fi ngeen teg mariage ci boppam, foofu la mariage teguwul. Da ngeen a teg mariage comme que da ngeen koo teg comme ah sëy, c'est quoi? Nit ki kay boo ko takkee da nga koy may jàmm, may ko salaam.
Bañ nañ ko ba xola boo sëyu sax dañ lay xas. Yow wutil jëkkër, yow kenn bëggul la. Man yooyu bu ma koy dégg, man day mel ni comme ay genre ay waxu dof ci man, day mel ni ay tama yuy jàpp ci sama bopp bi di tëgg. Wutil jëkkër, ñun dañoo yor jëkkër di sëy. Jëkkër bu lan, c'est quoi lan? Mbangu kese, daw buy biir. Yéen jëkkër, yor jëkkër yoo xam ne changé woo leen. Ana seeni villa, ana seeni or, ana seeni yëf, ana bien yi, ana dara luy lan? Dem marché togg ñëw, ñaari mbasin riche, ñaari dërëm yaay, ñaari ñagg. Sëy ba dee ak kurfañ, mbéj, ngàdd, dóor, déggoo wax ju neex. Ana ki ngay sëyal, danga koo gis, gisoo sa jëkkër, déggoo sa jëkkër. Loo am yaa ko amal sa bopp. Sama jëkkër ju bon ji moo gën sama far bu baax bi. Ah, ñaq ñaq ñaq, lan la, c'est quoi? Moo ma jaaxal di jàpp nit ñi di xas ñi nga xam ne amuñu jëkkër. Te yéen rek seen sëy yi am na ci ñoo xam ne la souffrance de ça. Ku wax ngeen naan dafa iñaan. Africana maa ngi lay nuyu. Ku wax ngeen naan dafa iñaan, dafa soxor. Lan lañ leen di iñaane? Man moom war ngeen maa bàyyi di ma wax naan damaa iñaan. Man Deutsche Pass laa yor, maa ngi fii ci dëkku Angela Merkel bii tubaari kàlla nag di njar sama yaram. Allemagne, la première puissance européenne. Seen yeneen dëkk yi bu ñu amee crise, ñun suñu waa dëkk ñoom ñoo leen di jox xaalis. Bàyyi leen ma wax baatu iñaan, xamoo leen sama valeur wala xamoo leen valeuru dëkk bi ma nekk. Arrêté leen, bàyyi leen maa wax loolu waay. Ah, kan laay iñaane? C'est quoi iñaan? Mënoo leen bàyyi ku leen wax dëgg ngeen naan dafa iñaan, dafa soxor, dafa bëgg wala di kii wala kenn nobbu ko. Eh déedéet, arrêté leen. Ñi nekk Europe fii amuñu problème mu am jëkkër de. Le mbang de ça c'est versé waa. On peut avoir les mbang versés sur la toile comme ça. Pour mbang rek Europe c'est versé waa. Pour mbang nii rek gratuite. Bu la neexee sa mën ngaa dem Lampedusa. Nga dem Lampedusa tubaarikàlla ñu jóge ci gaal gi fere bio. Nga jël ci kenn ñëw dugal sa kër. Di ko toggaloo, di ko raxasloo un an balaa comprendre nga génne ndeyam mu dem. Pour mbang rek, pour mbang mën ngaa dem Lampedusa gi normal nga am bio dugal sa kër mu lay yóbbul say doom. Yaa ngi dégg, di xaar këyit, di la xëy raxasal. Xam nga dañuy mën a togg parce que dañuy jaar ay libeeg yooyu, dañuy mën togg naari, di la toggal, di la raxasal, nga nekk ci sa jàmm di tëdd noppalu. Un an balaa comprendre nga ne ko ah, comme yow yëf yi dafa dëgër, mooy loolu. Kon bàyyi leen nit ñi foog ne Europe fii bangala dafay jafe wala jëkkër fii dara jafew fii. C'est versé waa yow kay, yow yaay xool. Ah, damaa wax dëgg di. Xamuñu ne yow yaay taamu sa bu la neex. Fii nga xam ne bu nekk bu nekk fi am. White, black, maronso, lu couleur bu ne taamu sa bu la neex. Mais danga naan des fois du ko jar. Dangay des fois dangay am ci yooyu concentré wu moo lay ëpp doole ka yooyu. Ñi nekk Sénégal ñoom ñoo am ay problème mu jëkkër. Ñoo am problème mu jëkkër. Waaw, parce que ñoom noonu la nit sax da leen di doxaan même pas 2 mois ñu ne la sam papa nee na nga yónnee nga def fulla. Mais ñi nekk Europe nekkuñu sax ci yooyu. Fii ku leen takk ak ku leen fase la yem, parce que fii boo ñu taqee tamit changé wul dara. Boo ñu taqee nga toog ñun duñ ko yëg parce que am nañ suñu liggéey bopp ba pare nga dem duñ ko yëg parce que la plupart sax ñoom ñoo ñuy fekk si bopp. La plupart ku góor ki moom moo lay fekk si sa kër gu ne muut nga defar ko ba mu baax nga nekk ci sa jàmm. Kon kooku mu téye la ak mu ñàkk laa téye yow doo ko yëg. Mais ñi nekk Sénégal bu ñu leen bàyyee da ngeen koy yëg parce que sëyaloo leen seen jëkkër, da ngeen di sëyalaale nawle yi, sëyalaale goro yi, sëyalaale njëkke yi ak ñan ñëwoon ca mariage ba ña feccoon baara mbay ja ak tëggkat ba tëggoon ko xew ma ak ka ko caméra woon nag du benn. Ñooñu ñëpp ngeen di bàyyiwaale xel. Te tam la plupart da ngeen di toog chaque fin de mois ñu yónnee leen seen dépense, ngeen jënd tamaate jeeg bu jar def ko ay mbuus teg ci boutique bi, ñu fayal leen ceeb ak dëwlin ci boutique bi, fayal leen tamit ay niinal ci boutique bi. Bu ngeen xëyee jàllo peese leen 2 kilo ceeb, jox leen 3 kilo ak 2 liitaru niinal, génne tamaate ji ngeen mbuus jox leen ñeenti mbuus, sa goro jox leen 400 wala 500 nga dem marché ndugg. Waaw, ñu ci bëri ci condition yooyu la ñu nekk. Ceeb bi dañ koy fay ci bitig bi, Tamaate ji ñu fay ko ci bitig bi, dëwlin ji ñu fay ko ci boutique bi. Boo xëyee jël ceeb, jël dëwlin, jël tamaate, jeeg bu jar. Sa goro ne la am demal nga nduggi, nga dem nga nduggi nga togg. Xam nga condition yooyu bokkut ak ki yor sa kër gi. Bu la neexee baxal say nen, bu la neexee tiital sa soble, def say côtelette toog lekk. Ku ñëw fekk laak say côtelette, ku dem bàyyi laak say côtelette. Ku la téye nga téye sa bopp, ku la téyewul nga téye sa bopp. Position yi du benn, bu leen tëkkale. Chaque jour ma gis na ngeen di tëkkale, bu leen tëkkale, du benn. Chaque fin du mois ñu yónnee la 100 000, nga bokk ci Fanta Mbuub ba bëccëg 7000 wala bëccëg 2000. Bu weer deewee, bu la yónnee wee 100 000, nga bokk ci jaal Mbuub ak jaal Caam, jaal ma ca ayere bëccëg 1000 francs wala ci Linguère Saaliw. Léegi yow natt boobu ngay tegge, yaa ngi xalaat sa doom ji war a juddu, dangaa ëmb noonu pour bokk natt di xaar xale bi juddu pour léegi jaal Mbuub teggi la natt bi pour après boo wasinee pour ngénte li. Léegi xaalis boobu moom ngay toogewaat ci géew bi. Waaye yéen ci yooyu ngeen nekk, yéen ci dimension yooyu ngeen nekk, bokk natt xale bi juddu, après buñ la teggilee moom ngay toogee ci géew bi, moom ngay dollilee sa yaay, nga toog ci géew bi pour nga teralaat ko, pour nga teralaat ko waaj, pour nga teral ko ñi ngay sëyal, pour ñu mën laa respecter, pour nga mën faa am woy wu rafet. Yéen ci yooyu ngeen toll, ay woy wu rafet ak ay kenn duma yeb ci kër geeg ay indi naa fi. Yéen seen level foofu la toll ci ñenn ñi ma ko sañ a wax. Ah kay, waa fii nag da ngay gis ku ëmb ba wasin, doom ji am 10 ans, mu bokk nattu mbasin 30 mètres, bu demee ñaf leen ku ne benn 6 mètres mbasin. Saagi 5 euros nga koy jënde wala 10 euros Napoli. Buñ demee jënd saagu 10 euros yi, boole ci benn doof bu 45 centimes ak pat bu 1 euro ak kii. Xam nga ñoom dañoo bëgg lu jóge Europe. Xam nga dañoo bëgg lu jóge Europe. Sac bi Europe la jóge. Te barki Sëñ Tuubaa, ki ne Sénégal lim la jox moo gën a bari ki nekk Europe lim la jox, parce que wéroo leen, complexe Europe ngeen am. Saagu 10 euros, 6 mètres jasinaire, benn paquetu collagène bu kiyee 5 euros, Dove 45 centimes, pâte dentifrice 45 centimes, yaa ngi dégg, bain de bouche 3 euros, 2 euros, yooyu la ñuy dajale. Bu ko defee ndeysaan ka ne Sénégal ngeen xeeb ko yee, te fekk ka ne Sénégal moom moo leen ëppal njëriñ 107 yoon. Fii ay nappante la. Nga commencé saag bi nag doo ko gàddu tout le temps. Saag bi bu Sonko woowee ci nga koy gàddu, parce que saag bi Europe la jóge. Saag bi du génn tout le temps, maanaam ci bisu mag yi la saag bi di génn, parce que Europe la jóge. Léegi saagu 10 euro bi du génn tout le temps, parce que da ngeen a bëgg bagage Europe. Te ngeen a jàpp seen jéeg jooju nekk ci yéen, nekk seen wet, di leen toggal, di leen yàqal. Barki Seydina Muhammad, di leen taqal or. Ñoo ëpp maanaa de. Fii ay duulkata fi nekk, jéeg ji fi nekk ay duulkatu kumba booy lañ. Déggoo ma de, jéeg ji fi ne ay duulkatu kumba booy lañ. Ay saagu 10 euro, ay saagu 10 euro lañ leen di jox. Xam nga da ngeen a bëgg matérielu Europe. Di nga xeeb daay nag mu lakk sa kër. Jeeg jooju au moins dinañ leen toggal, dinañ leen yàqal, dinañ leen baleel. Te tubaari kàll bu ñu amee xew dinañ takkal njëkke bu nekk or. Ñii nag takkaluñu kenn or. Ay produits lañ leen di nappe, ay saak, ay ballerinu 2 euros, ay capp yoo xam ne dañ koy wanteer 5 euros, moom lañ leen di nappe. Bu ko defee nag njëkke yi ngeen pokoleeru di ngeen di fen rek. Lu xew foofu, lu kooku def ngeen xew jàpp ko, jël ki nekk Europe ngeen valoriser ko, te pourtant kooku de njëriñ lim leen amal ki nekk Europe amalu leen ko. Loolooy Sénégal, loolu moom mooy Sénégal. Dama waa noonu la ñuy def, dañuy bàyyi ba affaire yi nekk an gi boot ñu wàññi ko. Dooma bàyyi. Ah, damaa wax dëgg di barki Seydina Muhammad, lii nii ma wax dëgg la de, wóor na yonent bi.
Billaahi. Jéeg gi nekk Europe xaaj bépp ay nattu jasineer lañ bokk. Nattu jasineer yoo xam ne chaque fin du mois 50 euros ngay natt. Léegi bu ko defee, bu ñu la teggilee 30 mètres, boo ci yëkkatee 20, 10 mètres, boo ko joxee sa goro. Xam nga tey bokkut ak ki ne Sénégal, kooku mënta jënd 10 mètres, mètre 12 000, mu jënd ko global, peut-être day metti ci moom. Ñii nag ay natt lañ koy def, natt weer 50 euros. Bu ñu jógee di nappe di def 10 mètres 10 mètres, ngeen foog ne dañ koo jënd noonu kaas. Natt lay doon, natt. Ay natt mbasin la ñuy bokk, dañ koy natt ba dagg ay weer 30 euros, 50 euros, korkoral fii dugg bee génn bi. Noonu la fay demee. Loolu moom mooy Sénégal. Déedéet, du loolu. Billaahi, dama leen a bëgg a wax rek jikkoy sénégalais, complexe bi nga xamante ne dañ koo am. Yaa ngi dégg? Complexe bi nga xamante ne dañ koo am. Complexe moo tax jéeg gi sëy fii nga xam ne fi lañ nekk nii, yor seen kër, dëkk fi, bu leen leen tëkkaleeg jeeg jay toog Sénégal di sëy, duñu benn comme Yàlla ak yàlli. Jeeg ji ne fii ay këlsa lañ. Waxuma nag ñi nga xam ne dañ leen fay indi pour ñuy sëy, comme sama classe gi nga xam ne kenn lijjantilu ma dara, man maa lijjantil sama bopp lépp ba tubaarikàlla, sëy naa ba tas, yor samay këy toog, yor sama këru bopp toog, gérer samay doom. Man tey boo ma naree jël di ma tëkkale kañu takk Sénégal mu toog di sëy, yaa ngi def erreur bu ngand, du benn. Parce que ki toog di sëy kooku jëkkëram la yaakaar. Ki nekk Sénégal, bu ko jëkkëram yónneewul du lekk, bu ko jëkkëram joxul du lekk, parce que dañ koo teg foofu pour mu sëy. Day jël yaakaaram bi yépp teg ko ci ki nga xamante ne mooy jëkkëram te mu nekk Europe, bokkut ak man mii. Déggoo ma de. Man tey tam ku ma takk tamit xaaruma la ci dara, parce que man mënal naa sama bopp. Exemple, duma la laaj fayu location, exemple, parce que yàgg naa fayal sama bopp te gisuma la, xaw ma la. Samay facture mën naa koo gérer sama bopp. Donc nga toog nga dem moom laay yemale. Nga toog du yàq dara dara, nga dem tam du yàq ci man dara. Ki nekk Sénégal nag day.